Salam Diallo, ñu ngi lay nuyu. Tey presse bi fekk la fi nga xamante ne mooy buntu Conseil constitutionnel, nga bokkoon ci candidat yi nga xamante ne ñoo war a jogante élection présidentielle. Tey lan nga mën a wax àdduna?
Waaw kay, jërë ngeen jëf la presse, on vous remercie vraiment de votre présence. Xanaa am mécontentement ak njàqare, ndax bu fekkee man Salam Diallo, doomu réew mi laa, juddoo ci réew mi, màgg ci réew mi, tekk fii ak li ma fi def yépp, ñu ne dañuy déposer parrainage, ma jël sama parrainage di numéro 66, daal di koy déposer. Jusqu'à présent xaw ma ba xam dañ ma recalé wala recalé wuñu ma. Donc ma ñëw ba léegi nii waxuñu ma oui wala non. Ma am nag lu ma metti lool, ndax réew mi ñun ñoo ko bokk. Réew mi santul lenn lu dul Sénégal njaay, ñoo ko bokk, bokk ndey, bokk baay, di xàccandoo, di dóorandoo, danoo war di yamale. Man defe naa ni kenn du mën a wa naatable sama nationalité. Man juddoo ma France, juddoo ma Burkina Faso, juddoo ma Côte d'Ivoire, Sénégal laa juddoo. Sama ndey juddoo fi, sama baay juddoo fi, samay maam juddoo fi. Ma am lu ma tekk ci réew mi, am lu ma def ci réew mi, ndem te bëriwul wala màggul, waaye ñu war maa reconnaître loolu. Fi mu nekk nii, on est au nombre de 21, donc pourquoi man ñu war ma cay seggi? Parce que lan damay taasu, mais liggéey la. Man sàccu ma, fenu ma, du ma agresseur. Réew mi dama fay yàgg a tekki. Am na ñoo xam ne ci ñoom ñi ba may way samay way ay rëg-rëg ba jan ay xale lan. En tout cas, je ne suis pas content.
Aïcha, mbokk internet yi, ñoo ko gisandoo. Salam Diallo, candidat recalé aux élections présidentielles, mer na ba photo. Nee na moom moo nekkoon 21e personne, kenn woowu ko, kenn xamul le pourquoi. Sénégal la juddoo, ñu mu doon loo xamante ne metti na ko, mi ngi noonu di dem.
Asalaamaaleykum sama gars yi, maa leen di jaare bu baax a baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen dalal seen YouTube, di leen wax ngeen di abonné bu baax a baax ak di like vidéo yi. Di leen wax ne maa ngi ànd ak Sëriñ Moustapha Mbacke, di surtout Sëriñ Abdou Lahad Mbacke, di ñaankat boobu nga xam ne lépp lu jëm ci wàllu ngóor Yàlla da ko cee may tawfeex bu baax a baax. Ku ci am jafe-jafe rek jokkool ak moom ci wàllu woowu, mais day ñaan, day li si xaar gars yi. Gars yi, li ma bëgg a laajte man mooy Salam Diallo mii, Salam Diallo clip lay def wala num demee nii? Clip lii clip la bu war a génn wala qu'est-ce qui se passe, lan moo xew quoi? Non, xanaa Salam Diallo yebewuñu noonu, parce que non, lii clip la, clip la, parce que normalement bu fekkoon Salam Diallo candidat la, xanaa ci bi ñuy ut parrainage ak yooyu yëpp dinañ ko fa gis. Mais dafa am lu ma jaaxal, mooy ay Dakar Actu la xaw ma, Sene xaw ma, genre kii yooyu noonu daal, ay Feeling Dakar, ay affaire yooyu maa leen di gis ñoom ñu ñëw di ko interview. Loolu non, li clip la, clip la, mais Salam Diallo xanaa yebewul noonu sénégalais. En tout cas clip laa ko foog, voilà, clip la quoi. Ah, man de affaire yi xaw na maa jaaxal. Ah, Salam Diallo de bis bu ne taxaw ne dafay laaj réew mi nag, moom liñ doon café yëpp day daal di mujjee doon dëgg nag. Waaw, mooy Sénégal du réew moom day daal di doon dëgg, mais yaakaar naa clip la. En tout cas xam naa ne lenn moom xam naa ko, am na si yenn genre bànqaas yoo xam ne moom kenn du ci foo quoi, ay lu mel ni Conseil constitutionnel ak yu demee noonu. Loolu maanaam ay bànqaas la yoo xam ne dafa am doole ci réew daal, kenn waru ko jàpp di ko fowee comme noonu quoi. Xanaa yaakaaruma loolu, xëy na clip la, mais suñu réew mi jaxasoo na. Seet tet tet tet. Moom mu naan ci candidat yi ñu recalé la bokk. Yàlla na ma Yàlla baal.
Dafa triste en fait, ñii bay la ñu xam. Paa bi boo ko gisee muy wax.
Mais y a pire. Gis nga paa bi laa lay wax ne fa la juddoo. Suuf soosu la juddoo.
Ñu xëy xëy ne ko moom.
Te moom bu ne woon ne am naa fi 5 hectares, defal leen ma titre foncier, duñ ko defal.
Mais moom sénégalais la.
Mais bien sûr, mais bu keneen ñëwee am alal ne damaa bëgg def agrobusiness, ñu defal ko ko. Xam nga, humanisme sax ak justice sociale dafa laajoon ñu ne Babacar, d'accord, ñun mën nañu def agrobusiness parce que soxla nañu réew mi di béyee lu ñuy dundee.
Soxla nañ Sénégalais yi moom jël suuf si, mais nañu ne par exemple population yi nii nañu leen jox 35 %, 40 % d'un projet bi nga xamante ni yéen di ngeen fiy mën a liggéey, ñu fay leen seen ñàq, wala bu ngeen liggéeyul, au moins suuf si ngeen apporté, borom projet bi dina garder les 75 %, yéen ngeen garder 25 %. Loolu sax c'est juste. Mais ñii teguñu seen loxo dërëm. Pape Sidi, rien du tout.
Léegi ñoom nan la ñuy def pour bay?
Mais justement parce que résister nañoo résister, andi fay échauffourée, Babacar Ngom jël dem ay vigile ñuy fay.
Loolu la paa bi wax ne na dañu toog ba mu yàgg ñu indil ñu gendarme yi, ñu fees àll.
Mais bi loolu weesoo sax, dañ fa andi ay vigile teg fa, ñu génn ay fetel, waa tool yi génn ay jaase yu demee noonu. Moo tax bés bu ngeen fa déggee bakkan rot na fa, benn wala ñaar responsable ñoo ca am: président Macky Sall, Babacar Ngom. Parce que ñii nii ñaar benn choix la ñu am: soit de renoncer et de mourir de faim dans l'indignité totale, ou de mourir dignement dans le champ sous les balles ou sous les fusils des vigiles. Parce que ren gii nii, xam nga booy béy dugub, avant muy taw nga koy ji. Dañ ko ji ba ren ba pare, Babacar Ngom awale fa tracteur am. Babacar Ngom awale fa tracteur am, dindi luñ fa ji. Et tey les forces de l'ordre et les autorités administratives sont obligées de défendre le droit de propriété de Babacar Ngom.
Parce que lu ñu bind la ba signé ko ba nu.
Ça les lie, amuñu choix. Bu leen requérir pour la défense de son titre.
Ñoom seen liggéey rek la ñuy def.
Seen liggéey la ñuy def. Mais le forfaiture bi fu mu amee mooy nga ñëw ñaan ay nit seen suuf, di leen naxee ay courant, ay ran-ran ak lu kenn xamul, ba pare nga jaar seen gannaaw, seen suuf si nga jël ko. Qu'est-ce qu'ils veulent faire de xam nga la ñu bëgg a def ci ñoom? Ok, yéen amu leen doole pour béy, mën naa defar forage, mën naa clôturer, mën naa béy ay melon, mën naa béy ay maïs ak yu demee noonu, béy lu ma neex. Yéen ay ouvrier ngeen di nekk saisonnier. Saa yu ma demee ba bëgg a wit, ngeen ñëw, ma fay leen journée. Ay journée 500 la ñu leen di fay, ay journée 1000 francs, ngeen witt, bu ngeen paree ngeen dem toog ji. Foog nga ne loolu mën na dundal nit?
Déedéet.
Te ñii nii, man Pape Sidi, lu tax affaire bi man ça me man mosul am lu ma méttee nii ci àdduna, parce que.
C'est désolant en fait.
C'est pas que ça, c'est plus profond que ça. Man Pape Sidi, doomu baykat la. Bi ma amee maîtrise kese laa ñibbiwul dëkk ba pour béy, parce que dama waroon toog Dakar préparer samay concours. Sinon chaque année damay jàng ba école tëj, ma dem ñibbi dëkk ba di béy ba keroog may góobee, ma delluwaat Dakar. Mes fournitures, ma scolarité, lii kii loolu moo ko fay. Donc ñii loolu yëpp nga leen di privé, c'est-à-dire ascenseur social amul, mais mënuñu sax jël escalier social. Tu les condamnes à être des ouvriers éternels et leurs enfants ainsi de suite, parce que duñu mën a sax dem école. Et ça, tu sais qui le fait? Babacar Ngom. Et il viendra ici un jour te dire: oui, man 120 poussins laa commencé ak 60 000. Mais boo commencé 120 poussins ak 60 000 bay nekk milliardaire, lillahi wa rasulihi, 225 hectares, doo renoncer à 75 hectares, nga dese 150 hectares. Bon Dieu, c'est 1 500 000 mètres carrés.
C'est mille fois rien pour lui.
Non mais franchement.
On a le cœur meurtri, mais malheureusement ñun Sénégal, bu ñu déggee waxu suuf bi rek, waxu suufa littoral di la ñuy wax, ndakate yeneen mbir yu gën a graaw yooyu mu ngi am si biir réew mi. Mais pourquoi lii siiwul, Baba Bassirou?
Mais li tax siiwul, parce que je suis désolé de le dire, Pape Sidi, la presse, la presse, la presse, ay nit ñëw nañ fa couvrir seen première conférence de presse, trois organes boo ko ma nekk di tiiñal. Ñu woote seen gannaaw, affaire bi génnul. Trois organes de presse, naka la ñuy déplacé wu dem fekk benn affaire bu catastrophique nii ci ruq biir àll Njagañaaw wala biir Sénégal fu mu mën di doon, ba pare kenn diffusé wul? Moo tax bi ñu dajeeg man, dañ ma ne ñun fu ñu jooytoo bu ñëpp dégguñu rek lañ bëgg. Ma ne leen naa leen andil presse, may dem ànd ak chaîne télé, ànd ak beneen rajo, ak Dakar Actu ma fa fekk ak Jotna Média.
Dakar Actu ak Jotna Média diffusé nañ.
Ñoom rek ñoo diffusé.
Parce que élément bi ma jàllale si ñoom laa.
Exactement. Ultérieurement, il y a eu l'AS qui a fait un excellent reportage dessus, où le maire de Sindia même avoué que wóoru ko ne ndax duggul ci limite commune Ndiaganiao bi. Mu am beneen réunion ba amoon à la préfecture de Mbour. Babacar Ngom est venu, villageois yi sont venus, j'étais là, le maire de Ndiaganiao était là, le sous-préfet de Fissel, le sous-préfet de Sindia et le préfet de Mbour, le représentant de la DSCOS, le représentant des impôts et domaines, la gendarmerie, la police. Xam nga lu ñu fa wax? J'ai dit: mais monsieur le maire, Dama bëgg nga wax ma ndax yow wóor na la ne délibération bi dugal ci sa commune. Mu ne ma wóoru ko parce que affaire mosuñu ko déterminer, délimité. Et le préfet a reconnu ça. C'est-à-dire à la base, enquête de commodo in commodo, waa impôt domaine ma ne leen seen enquête de commodo in commodo fan ngeen ko publier? Ñu ne xool nañ ci dossier ba sonn mais retrouvé wuñ ko, mais c'est sûr que defoon nañu ko. Ensuite affiché woon nañ ko xaw ma ci tribunal fan pendant un mois.
Enquête de commodo in commodo mooy bi waa service des mines war a defar.
De.
Benn ñaata lay jar?
400.
400. Seerut.
Loo ci bëgg a joxe?
300 baaxul. Ah,
Yu mag de.
Yu mag la. Baa mu jox la 300 rek. Ñaata tiset la?
Juróom la xanaa.
Juróomi tiset la.
Wala ñaata? Yaakaar naa noonu lay doon.
Bu dee juróomi tiset benn 300 ñaata la?
300. 300.
300. Fii nga dëkk?
Waaw.
Baa da nga weccetu 10 000?
Ci 10 000 ma laaj. Ma laaj borom bi bu baax.
Su ma la mayee weccet bi de xanaa dina baax. Su ma la mayee weccet bi de xanaa dina baax.
Kon kay bu Yàlla li nga bëgg moom Yàlla la ko mën la sëñ bi.
Ah.
Kon li nga bëgg Yàlla sëñ bi la koy defal rek.
Ah, kon nag ñaanal ma bu baax rek.
Waaw, kon nag Yàlla.
Tiset yi itam baal ma mayaat la ko rek.
Ah, ay sëñ bi yow. Loo bëgg daal yaa ko xam.
Amin.
Ni nga ko bëgg Yàlla na nga ko amee.
Yow itam Yàlla na fi sunu borom yàggal.
Amiin, amiin, amiin.
Defal ma ñaan rek.
Jërëjëf, Yàlla na Yàlla sëñ Tuubaa Mbàkke defal la nga gën a bëgg.
Amin ci barke alxuraan.
Barke sëñ Tuubaa na nga ko bëgg nga
Jërëjëf. Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Fan nga dëkk fii?
Man maa ngi dëkk fële ci Ndaamaat.
Ndaamaatu.
Waaw.
Fii ngay jaay see sa numéro mën naa ko am wala yoroo téléphone?
Yor naa téléphone waaye man génne ko waaw.
Ci bu naree neex su baaxee dafay xeeñ. Yàlla bu fa saay-saay bi bon bi jaar ba xorom.
Am jabar ku ñàkk am jabar yëpp mën nga koo jël, sëñ bi?
Waa garab gi moom képp koo xam ne dangaa amee li ñuy wax impuissance sexuelle rek, maanaam dangaa sentir ci sa bopp jafe-jafe yi góor ak koo mën di doon, mën nga koo jëfandikoo.
Mën nga ko Mën nga koo jëfandikoo.
Waaw, moom boo ko jëfandikoo, boo dee sëy dina yàgg te tabaarakallah.
Macha Allah.
Waaw, te de li ma la wax rek moo ci ne li muy faj ci jàngoro, su ma ko limee laa wax émission bi fi la yem, waaye ki nga xam ne damaa woo ngir bëgg koo jëfandikoo, bu ko boobaa dinaa ko leeral li muy fajaale lépp. Wala ki am tawat bu mu mën di doon ci yaramam, moo xam bu bopp zahir la, moo xam bu baatin, ndax lii comme loolu ma la ci wax, dañ koo mooñaaliwul, dañ koo defulul maanaam ay fir wi kase, waaw, maanaam ay légumes kase, waaye daa am luñ ci mooñaale loo xam ne loolu biir la. Dafay faj lu bare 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 bare, te en même temps ñi nga xam ne seen biir day fasu, duñ mën a lekk, garab gi boo ko jëlee xam ne lépp dëgg la.
Macha Allah, macha Allah.
Lii moom mooy bépp feebar boo daan sentir ci sa yaram, da ngay yëg ne day dañ. Waaw, moo faj, moo tax dafay fajaale ndoxum siti, dafay fajaale hémorroïde, ñi nga xam ne seen xol yi maanaam day metti, maanaam buñ lekkee lu weex wala ñu naan kafe wala xeetu mel noonu, seen xol yi di am jafe-jafe. Ak ñi nga xamante si di bu ñu gis régal mooy soxna yi muy metti, wala ñi nga xam dañoo amee fatiguement général, waaw, ak diabète en même temps, diabète da koy fajaale en même temps, tamit dafay fajaale tension. Li muy faj ci jàngoro kenn xamul nu mu toll, su ma ko limee yaakaar naa émission bi kon fii la yem. Waaye li ci am solo mooy maanaam bis bi nga ko jëlee, maanaam yow bis boobu yow da nga ci commencé sentir loo xamante ne bii da nga xam ne lii lu ama am solo la.
Macha Allah.
Li ci ëpp mais tey wàllum xam-xam mi ñu ngi la ciy bàkk, surtout li nga xamante ni mooy wàllum seet. Des fois ma toog sax ak sëriñ gis mu teg sa audio boo xamante ni yow yaa cay seet, te pourtant audio boobu lay jël di ci sukkandiku di ko jox client. Kon toujours day mandargaal ne professeur gi ñu lay jiiñ mi ngi ci yow.